Kii dalee nag jàmm ci biir Elite Media Info. Li yëglekaay xëy fësal laa leen di jukkil. Dañ koy dooree ak L'Observateur ak Ndella Madior Diouf, fës lool ci xëtam gu njëkk, xale ya mu yore woon sa kër yërmande ginnaaw coow yi sa juddu woon. 56 ñu évacué woon leen ci ñaar yi ñàkk seen bakkan, 18 yi ñu mën leen adopté, 14 yi pare pour rejoindre seeni famille, maanaam dellu fa ñu dëkk. Si yooyee bébé mu am si Ousmane Sonko, Marième Faye Sall, Antoine Félix Diome, Boun Abdallah Dionne. Yéenekaay bi di laajte ana lan mooy seeni ëllëg yooyee tout tànk. Ba tey si L'Observateur di wax si Lat Diop, ancien DG bu LONASE, mu mel ni yaramam dafa sutante ba jaaxal ay avocat wam. Guy Marius Sagna itam di réclamer la tête du DG, maanaam ki nekk ci boppu ARTP. Moom nag dafa jàpp ni dafa am ay tuuma yu ñu ko tegoon ci kaw ndoddam. Le Quotidien moom xëyee waa secteur industriel, mu mel ni foofee dafa dëgër te sax am lu leen tiital di wàññeekte njëgu ba denrée alimentaire première nécessité bi nga xamante ni moom la ñuy waaja def. Le Soleil xëyee lu am solo di trouble des pathologies qui se réveillent, maanaam ñàkk nelaw bu bari li mu nar a jural nit te muy dal ñu bari. Alerte yi nag daal dinay bari lool ci biir journal bile. Liggéeykatu guddi yi di leen ci ñaax, rawatina vigile yi ak képp kuy faral di xoole heure nelaw. Enquête moom ñëw consultant de bilan bureau des affaires consulaires, mu mel ni njuuj njaaj dafa bari ci wàllum passeport. Enquête xuus na ci bu baax ci biir journal boobee. Tribune la ñuy desandi, ñoom nag député yi nekk assemblée la ñu xëyee, ndax jàpp na ni cherub njëg gi, licenciement yi, wàllum wér-gi yaram ak logement yi nga xamante ni askan wi ñoo ngi koy jànkonteel, ñoom ñoo ko war a xeex te loolu sax moo war a nekk seen priorité. Ba tey ci Tribune ak Mansour Faye, moom nag ma ngay critiquer Ousmane Sonko, maanaam di ko ŋàññi ci ay kàddoom. Nee na moom Mansour Faye ci ay kàddoom ne Ousmane Sonko ne peut pas m'emprisonner mon âme. Ba tey ci ay kàddoom nee na mënees na ko tëj rek ko génn dëkk bi, waaye xelam kenn mënu ko daal di tëj. Vox Populaire ñëw ci situation dëkk bi, une période bien sombre pour le pays, FDR s'attaque au pouvoir. Ñoom nag ñoo ngay attaqué gouvernement bi, nee nañ sax Pastef mësta bëgg abroger loi d'amnistie comme ni nga ko waxee. Comme niñ ko waxee woon, jafe-jafe réew mi di dund itam yéy nañ ci yàbbi. Record lañ koy daal di jeexale ak sport, 6 yi ñu convoqué te Assane Diao bokk ci ak John Lopy mi nga xam ni waa Espagne ñoo ngi jàpp ni dañ ko sàcc. Pape Thiaw, sélectionneur des Lions, wax ne être première après ces deux journées, moom daal jiitu la daal di gis. Mbokk internet yi, lii moo fi gënoon fës ci yëglekaay yi. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaan ngeen dem abonné, aimé, waaye itam partager sunu ay vidéo ci biir Elite Media Info. Jaa ngeen jëf.